Ndiaye, nañ ko jàppale te Yàlla tax, nañ ko jàppale te Yàlla tax. Waa ndax lii muy def nii, wallaahi am nañu moom Colobane gii defuñu ko, barki Sëñ Fallou. Kon maanaam ñun dañoo war a gore ba kere ñuy dee, dañoo war a gore ba kere ñuy dee. Di la wax na Thierno, man aw ma sa fay, man leen rek laa bëgg nga fay ma, mooy maanaam xale yii xool mbooloo mi bari na, te maanaam aw ma ku ma jàppale, te maanaam si yow laa ko yaakaar, ndax xale yu ndaw yi bari nañu bari waay goo xamante ni maanaam ñëpp damay xëy suba ba ngoon yaa may jox billet, yaa may jox billet, te man maanaam loolu yoruma ko. Waaye nag dama lay wax ne nga jàpp ci bu baax, nga jàpp ci bu baax, nga xam ne man doomu Colobane laa, di doomi Bawol, ndax Bawol mooy sama cosaan. Waaye damaa ñëw dugg biir Colobane, ngeen yaatal ma def ni seen doom. Kon maanaam yéen dama lay doole sant Yàlla, damay doole di leen wax ne yàlla ngeen fi yàgg te wér, ngeen fekk sama njëriñ. Waa di wax na Tapha Tine mi fi ñëw, sant naa ko, gërëm naa ko, sant naa ko, gërëm naa ko, na jàpp ci combat bi, xam ne lii rakam mooy bëre. Mbay guy gi ñoom si ginnaaw, ñoom Njaay Tin, ñoom Boursin, ñoom Kewel, ñoom Mor Puy, ñoom Giri Junior, ñëpp a ngi fi, sama waa équipe gépp a ngi fi, mbëri Bawol yëpp kulu su ma limbee damay juum, ak booy benn tali yeeg booy Castor yi. Waaw, di wax na nag lamb ji, wallahi xasim laa liggéeyal, du lu may caaxaane, du lu may caaxaane. Tey damaa bég ba mënumaa fecc ndax mbooloo mi ma gis, te rawatina waa Bawol gisagoo leen, gisaguñu waa Bawol, ndax foofu noonu juróom-ñaari kaar moo fa war a jógee, te boo yooyu noonu seen i copine la ñuy jaay ak seen i kinaara, te loolu du yoon. Man loolu dafa war a jeex. Yéen Bawol Bawol yi loolu dañ ko war a jeexal. Thierno Ndiaye, bis ni ki tey, bis ni ki tey jeexal ko. Man foo dee fa lay dee. Li ma la wax rek, man gor laa, gor laa, gor laa. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Sësal ci Babacar, sësal ci Babacar, na continuer. Question rek, c'est bon, question, question, question rek mu dem.
Mor.
Waaye boy, man luy ruux nii ni mel ni njëriñ.
Doo def nga ba pare, fecc nga, def nga li nga war a def. Mbëri Bawol yi ñëw nañ comme ni ko waxee, Tapha Tine ñëw na, ñoom ñëpp ñëw nañ jàppale si la, may la doole. Mais combat boo xam ne da nga ko waaj, ñu reporté ko ay yoon, nga jëmaat ci, mais taxul nga bàyyi ko. Daa mel ni actuellement nii moom lan la yëg nii, lu muy sentir nii?
Waa metti rek, ndax combat bu yàqoo dafay dal di metti boo amul jàppale, te man damaa war a am jàppale. Gars yi déglu leen, waaye déglu leen ma mën a wax ak jaam Yàlla yi, déglu leen ma mën a wax ak jaam Yàlla yi. Waaw.
Borom place bi copain.
Metti na lool, waaye nag dañuy doole sant Yàlla, xam ne lu Yàlla tudd moom kenn mënu ci dara. Youssou Ndour, man ak moom du jour boobu, dimanche incha Allah la. Yàlla nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm, ma daan ko jël bu set huit, ndax moom laa am, waaw.
Mais Mor, bu boo nee nga daan ko jël bu set wit, Youssou Ndour dafa yàgg bëri ak waa Bawol, yàgg leen a teg ay, ndax ñëw na ba Réfane ah.
Cinq fois.
Cinq fois moom waa Bawol, noonu la ko mu daan te waxee, te yaakaar naa dafa dem fa bëriwul.
Benn.
Benn Nokia ko daan ca Réfane. Bu dul boobu li mu daani Bawol Bawol bëri na. Kon yaakaar naa te Youssou Ndour dafa nekk benn poids lourd, xale la mais poids lourd. Est-ce que Youssou Ndour boobu ni Mor di bëree, di manipuler ay adversaire am, di jaar ay flanc, di dugg di génn, est-ce que Youssou Ndour mën nga ko def noonu dimanche?
Waaw, dama laa bëgg a xamal ne man fajuma mer.
Fajoo mer.
Man fajuma mer. Ñi mu daan.
Waaw.
Yàlla sunu borom moo ànd ak moom rek mu daan leen. Waaye man dama bëgg Yàlla sunu borom ànd ak man, ma daan ko si kàttanu Yàlla.
Mais Mor, loolu du faj mer, mais tamit ay revanche la.
Waa revanche léegi daa doonatul revanche. Jamono ji làmb ji maanaam loo ñaqut doo koo fekk.
Maanaam loo ay jëf sa bopp.
Loo jëfut laa la wax doo koo fekk. Te damaa bëgg jour baa ma jëf li may jëf, daan ko incha Allah màggali si kàttanu Yàlla, maag sama mafia.
Est-ce que mën ngaa manipuler Youssou Ndour comme ni ngay def say adversaire, di leen manipuler?
Waa Yàlla baax na.
Waxal.
Mbay guy gi ak Thiaw Star kese mi sama mag.
Waaw.
Ñoo ko gën a diis. Man Youssou bu diisoon ba toll ni Balla Gaye, moo si la may gën a arrangé.
Ah.
Ndax damaa xam ne moom.
Waaw.
Wallaahi laa la giñal, nawloowu ma de, waaye incha Allah dina jóg sa kaw. Bu ngeen repee jël bu rëy laa koy daan, jël boo xamante ni maanaam fi lay jaare tëj saison bi. Laay wallaahi laa la giñal, man doomu Colobane laa de, di doomu Bawol Bawol. Man mool wu ndaw laa, ba mu joxee pep ma dem, ba mu joxul pep ma dem, te man damaa war a dem. Waaw, man damaa war a dem.
Pël bu rafet ndax xam na mool wu ndaw. Ah, aja aja, mool wu ndaw nga da ngay bajantu.
Waaw, damay bajentu.
Waaw.
Maanaam nee naa la man boo ma xoolee ni may bakkoo doo nga xam ne man maanaam dama di xale bu ndaw, am lu ma war, Am loo xamante tey jii boo xoolee waa Colobane ni ñu jógee, mësuñu ne jóge si làmb. Kon maanaam damay doolee sant Yàlla bu baax, di doolee sant nag sama mag Tonnerre 2, ndax fajar gi damay teg lu metti. Barke Serigne Fallou, Yàlla na ko Yàlla defal combat mu am ci ndam lu set guy. Bis bu amee combat, sama combat la. Man loolu lu ma ñor la, sama combat la. Bis bu amaatee combat, sama combat la. Man loolu na ko bàyyeek man.
Mais léegi da ngaa tudd Balla Gaye, léegi da nga ne Youssou Ndour ba la doon neex mu toll ni Balla Gaye. Ça veut dire que kon dimanche bu ñu la tegaloon Balla Gaye itam da nga koy manipuler.
Waaw, balaa mu maa gën a neex sax ñu indi Balla Gaye, indi Sa Thiès, ma gis leen ci stade bi. Nga xamante ni maanaam ñoom maanaam dañuy dundal làmb. Te man maanaam kuy dundal làmb laa bëgg, ndax man dama di non damay làmb de, làmbantuwuma de, damay làmb. Te balaa ñoo xam ne Youssou Ndour maa ko mën.
Waaw.
Ñu tëj barrière yi, maanaam bër bi na firit c'est la xamee ne Youssou benn tànk du ma la ko seqil, benn tànk du ma la ko seqil. Xale bi ngay wax de, xale bi pare na démb tey soog di ñëw. Xale bi dafa pare démb tey soog di ñëw.
Déet waay Mor.
Waaw, di wax na bool bool yi am na ñoo xamante ni ñoo ngi séntu si man loo xamante ne nii, waaye duñ ko gis, duñ ko gis.
Luy loolu?
Ku ko nar a gis gumba.
Loo bëgg a wax foofu?
Man damay dox sax dégg ngurumtu, tey rek moo ci mujj. Damay dox rek dégg ñu ne Mor lii mooy defetam, waaye loolu damaa yokk jom. Bàyyi ma wax waay, man loolu damaa yokk jom, man loolu damaa yokk jom. Mor lii mooy premier defetam, loolu damaa yokk jom. Man taalibi Serigne Fallou Mbacké laa, ragaluma. Su ma naree ragal, Yàlla na ma Yàlla jël addiya, barke Serigne Fallou, waaw.
Mais Mor, boo waxee ni est-ce que sa xel dal na? Sa xel dal na est-ce que?
Sama xel dafa dal ba ma dajoog ba bawol bawol yi fekk see ma, bi ma bawol bawol yi fekk see Colobane fekk si ma la sama xel dal.
Ah.
Waaw.
Modou Anta.
Jërëjëf Babacar, comme mu am question rek ak pël yëpp mu ñëw rek mu gaaw.
Waaw.
Yaa ngi bëre combat boo xam ne ñu bëri dañ ne risque la sa carrière, parce que yàgg ngaa bëre ay ndaanaan di leen daan, mais Youssou Ndour mii nga am, mosoo am adversaire bu mel ni moom. Psychologiquement Mor, ci stratégie nan la fas a jëflante moom, parce que am nga adversaire de.
Xale du jël risque.
Déet waay.
Xale lu mu def rek moo ko moom.
Eh way ndaw.
Man dama di xale. Youssou Ndour su ma naree téye, ma xam ne man li may woote si làmb, li may woote si kaw, du ma fa egg.
Ah.
Mënu ko.
Est-ce que xam nga Youssou, Mor?
Youssou nee naa la formage la rek.
For.
Formage la, bu tàng ko fi bàyyi, bu nee si naaju day ruy. Te bu jour baa bu nu dongalee, wallaay dinañu xam képp doole. Bu ñu dongalee dinañu xam képp doole.
Am na solo. Balla Gaye dañ koo jëli, moom tamit mu ne wax dëgg Yàlla Youssou doomam la, yow tamit ku ko neex nga, waaye mi ngi ñaanal Youssou ndam lu sedd guy, te ñoom ñoo koy andi ak Sa Thiès ak yow.
Waa ñu
Waxuñu ak yéen, def leen seen làmmiñ.
Gars yi da ngeen ñuy bàyyi nag ñu
Waa ñoom ñoo bokk, ñoom ñoo bokk. Waaye nag Balla moom, Balla si boobu moom damaa fan. Damaa fan si boobu.
Balla Gaye de lu mu faa ci yow?
Est-ce que
Ah, damaa fan moom, moom wax na ko sax, nee na bëre ba ak fecc ma ak cëfër cëfër jë. Man moo loo tax man ma fan ko. Waaw.
Ok, fi may jeexale jox pël rek ñu tëj jotaay parce que guddi na.
Aca bismillah pël.
Bu arbitre bi sifflé, bu arbitre bi sifflé, kan mooy njëkk a manqué respect moromam, dagg jéng yi, manqué respect moromam?
Déedéet, micro yi yow
Waa ñun duñu manqué kenn respect.
Ci géew bi laa wax de.
Si géew bi.
Mooy arbitre sifflé nga dagg jéng.
Du ma ko manqué respect, dama koy jox cër bi mu moom, ndax dama dégg mu ne biir géew bi moom la ko fay neexal moom moo koy def. Te moom nee na moom xale la, moom maa ko mag. Waaw, man nangu naa ne, waaw, nangu naa ne man maa ko mag, nangu na maa ko mag. Waaye xale bu ay bë mag mu ay bëñam rot, nga xool ko, ah, di nga xam ne mag la. Man boo ko samay bëñ a ngi nii dama sëj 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 te bëggu manqué. Man mbayaar laa, man mbayaar laa, parce que naaru góor laa. Waaw, jërëjëf.
Pël bu rafet. Mor dina ay bañam mat na, loo koy laaj?
Aja pël.
Mor wuyul pël.
Damaa jëli Youssou Ndour, mu ne bëre yi bokkul, say mbokk duñ la bàyyi nga xeex ak moom. Bu dee bëre moo la dàq bëre, bu dee xeex moo la dàq xeex. Lan ngay wax ci loolu?
Pël, yaa ngi dugg ci caméra bi. Ayca, mu ne daa jëli Youssou Ndour.
Mu ne ko.
Tamit ñooy puus.
Copain, doo leen ñu jàppale ngir Yàlla.
Ah, mais tamit.
Ayca, ayca.
Mu ñëwaat.
Waaw.
Mor, maa ngi lay ziar. Dama jëli ji Youssou Ndour, nee na bëre yi bokkul, xeex bi bokkul, te say mbokk duñ la bàyyi nga xeex ak moom. Jour si lan lañ mën a xaar ci yow par rapport ak li Youssou Ndour wax?
Waaw, Youssou Ndour day wax lu ko neex rek. Moom bu taxawee ne Mor Kanka maanaam jëlagul ku toll ni moom wala bëreegut ku mel ni moom, day wax lu ko neex. Man dama di xale mu yàgg ci yoon wi, bu leen ana ba muy bëree boobu laay bëre, kon romb naa ko.
Man kon fayeeku naa ay milliards. Man damaa gëm li ma doon te daa tardé. Kon na ma xajal yoon wi ma jàll. Maa ngi koy dégg dem mu ne si Instagram bi mu naan da ngaa paas ñëw. Man damaa paas ñëw, nangu naa ko de, damaa paas ñëw. Waaye nag dama waaye nag waaye nag waaye nag waaye nag waaye nag dama fay fekk ay gor, dama fay fekk ay gor yoo xamante ni Colobane la ñu dëkk, doon samay morom, doon samay papa ak samay mag. Ku ci mel ni Racine, ñoom Bamba, ñoom Ma Abdou, ay ñoom Fallou, ay ñoom Talaa, ay ñoom Kirikou.
Am na solo. Bala ngaa sant. Drapeau Pape Malick Ndour ak Ibulaay mi tëgg sa combat, loo ci wax? Bu ko defee nga jaar fa woote.
Waaw, Pape Malick Ndour, li ma koy wax bariwul. Na xool mbooloo mi jëndal, na xool mbooloo mi jëndal ñu ay billets. Ñun ay billets rek lañ ko sas. Ñun dañoo bëgg a feesal stade. Pape Malick Ndour, yow mi nga xamante ne nii maanaam suñu kilifa nga, di jàppale jeunes yi, kon maanaam dama bëgg nga jëndal ñu ay bolok. Babacar, waxal ak Pape Malick Ndour mu jëndal ñu ay bolok.
Pape Malick Ndour jëndal leen Mor Kankang ay bolok yu bari.
Waaw nag di sant Ibulaay bu baax, di sant kullu bawal bawal, ndax su ma limbee damay juum. Di sant sama père Sewru Fall, di sant Baye Bada sama entraîneur, di sant Buddi Maxi bu baax, di sant Baye Balla, maa ngi koy sant, di sant waa Colobane, ku ci mel ni ñoom Son, ñoom Adama, tey jàpp nañ ci combat bi, ay ñoom Jéey, mafia bépp di yoole yoole bépp.